Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Ñi ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di jullee ka salmal ca sunu sang bu tedd ba, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, koo xamante ne dafay wax ne firi alquran waree su koo def, wala sax alquran kenn mënu koo firi, wala ñi ko mën a firi mooy aw nit wu ñu xam, aw nit ñu ñu xam, wala sax boo toogee dégg ñu koy firi tafal say nopp, wala nga sol dalli weñ di daw ba talon ba dagg. Yooyu yépp du ay wax yoo xamante ne yu wér la. Alquran dees ko war a firi, ndax lan? Ndax mooy téere bi bàyyi ko ca sunu boroom, nga xam ne nit ñi ci lañ war a tënku ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala gi tax Yàlla bind leen. Li waral liy wax ne ñiy wax ne alquran deesu ko firi, wala diw ak diw ñoo ko war a firi, wala foo fekkee ñu koy firi jëlal say nopp nga taf ko, wala nga daw ba say dàll talon ba dagg, ñooñu mooy ñi nga xamante ne dañoo bëgg a saxal ay pas-pas yu wuuteeg alxuraan ci biir nit ñi. Ñu xam ne alxuraan jooju bu leeree kenn dootu nangoo nekk seenub jaam, ñu nekk sab sang. Kenn du nangoo toogati di leen liggéeyal, ñu aj seeni tànk ca kaw, duñu fas ca xànc ak moroom ja. Te seen pas-pas yi nga xamante ne moom lañuy réerale nit ñi, bu boobaa dootu mën a jar ci kanamu nit ñi nga xamante ne mandi nañ ci alquraan yi sunu boroom ji subhanahu wa taala. Kon képp koo xamante ne yaa ngi sofental firi alquran, wala ngay xupp nit ñi ngir ñu bañ a firi alquran, wala ñu bañ a fekke fuñ koy firee, danga bëgg a def buumuk njaam ci nit ñi, jàpp ca di leen wëlbati, di leen dañal, di leen rëgët, di leen jëmale fu la neex. Loolu mooy yéene ñooñee. Kon képp ku la bëgg a tàqaleeg alxuraan, xamal ne bëgg na laa taf ci boppam. Képp ku la bëgg a tàqaleeg firi alxuraan, bëgg naa jël pas-pas bu wuuteeg bu alxuraan def ko ci yow, ngir nga nekk koo xam ne al toppe ngay doon, ñu lay wëlbati di la jëmee fu leen neex. Loolu moo waral tey ci biir jullit ñi, ku ci nekk yaa ngi ciy saxal pas-pas bu la neex. Ngir lan? Ngir ne ah, man kat nitu Yàlla la, wala ki saxal lii nitu Yàlla la. Nitu Yàlla nit du ko nekk te toppul alquranul karim, tënku ci biir ak ci bitti, du wuuteeg alquran ci dara, waaye du jiitu alquran ci dara. Kii mooy nitu Yàlla. Lii wane ne wax boobu wax la bu wéradi lool, waaye wax bu dangereux la it. Borom bi tabaraka wa taala lan la wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam? Dani ko: wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Dama wàccee ci yow alquran ngir nga leeral nit ñi li ñu wàccee ci ñoom, ngir nga leeral nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Boo ko defee kon ñoom danañ nekk ñoo xam ne ñuy xalaat lañ, di jëfandikoo seeni xel ne ki wàccee alquran ji moom dong moo yeyoo jaamu, waaye alquran ji ci lañu war a tënku ci ay àtteem, ak yow mi nga xam ne yaa koy leeral. Moo tax ñi nga xamante ne laallahum yatafakkarun jooju wala laallahum yatafakkarun jooju, képp koo xamante ne leeruk alxuraan newul ci sab xol, kenn firilu la ko, kenn tënku la ci ay ateem, sam xel dootoo ko jëfandikoo. Moo tax ñi nga xamante ne ñooy réeral doomu aadama yi, dox diggante nit ñi ak alxuraan jooju ngir mu bañ a leer. Bu ko defee nit ñi duñ jëfandikoo seenum xel, bu ko defee dañuy daal di nekk ñu mel ne ak jur ci seen kanam, ñu leen di rëgët, di leen jëmale fu leen neex. Loolu yewwute gi nga xamante ne moom la nit ñi war a yewwu ci bu ñu jàngee alxuraan, firi ko, leeral ko, moom la ñuy bañ ñu yegg foofee. Moo tax ñu def yooyu pexe. Waaye jullit boo xamante ne bëgg nga yegg ci ngërëmal Yàlla, bëgg nga nekk jaamu Yàlla, waaye doo nekk jaamu nit sa moroom, saxal ci settantal alxuraan jooju ak ki ko doon leeral, muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki jëfam. Ndax ba mu fiy jógee moom yonent dañu woon: bàyyil naa leen ñaar yoo xam ne féeg yéen a ngi ci ngooy du ngeen réer, muy alxuraan ak sama sunna.
Kon loolu mooy tee réer, waaye looy gën a sori alxuraan ak sunna di gën a réer. Moo tax ñi nga xam ne ñooy dox sa digganteeg alxuraan ak sunna mooy dañoo bañ nga gindiku, nekk seen ndongo, ñoom ñu féete la kaw. Loo mën a xam ak loo mën a am, ñoom ñoo la féete kaw, yow yaa leen féete suuf. Loolu koo xamante ne dafay xalaat di jëfandikoo am xelam du doxe noonu, comme ni ko alxuraan waxee. Yàlla nee na woon yonent bi: wa ma anzalna alayka alkitaaba illa li tubayina lahum alladi ixtalafu fih wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wàcceewuma ci yow alxuraan lu dul nga leeral nit ñi li nga xam ne wuute nañ ci. Bu ñu wuutee, lii bokkaale yàlla la, lii wéetal yàlla la, nga leeral ba mu leer. Lii bidaa la, lii sunna la, nga leeral ba mu leer. Lii mooy yàlla la, lii topp yàlla la, nga leeral ba mu leer. Lii baax na, lii bon na, nga leeral ba mu leer. Kon ngir ñu mën a xam loolu, faaw ñu maîtriser alquran ak sunna soosu. Su fekkente ne nag aw nit taxaw nañ ne dañuy woote ci diine, ne ay niti diine lañu, ne dañuy womat nit ñi teg leen ci yoonu jub, ba pare dox seen digganteeg alquran, loola bu boobaa ñooña buntu ba yàlla wubbi woon ngir nit ña gindeeku jaar ca yegg ci ngërëmal yàlla, bu boobaa ña ngi koy tëj. Te boo ko tëjee rek da ngay daal di wubbi beneen buntu, mooy buntu réer. Yàlla ñu ci yàlla musal. Kon jullit ñépp unanimité, li leen war mooy ñu dellu ci téereb yàlla bi, dellu ci téereb sayyidu sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la fi yonent bàyyi woon ne ku ci ngoy doo réer, ñun ñëpp ñu bokk ci jàpp. Yàlla ñu yàlla defal tawfiq ba ñu sax ci, waaye seexlu leneen lu dul moom, te keneen ku wuuteeg moom noo mën a mel ak noo mën a toll, dañ lay jël teg la nee te topp yàlla akub yonentam, ndax mooy tax a texe. Ndax yàlla ni woon yonent bi: wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee da ngeen gindiku. Keneen ku dul moom nag mën nga koo topp gindiku, mën nga koo topp wàcc yoon wa, selon moom na mu toppee yàlla akub yonentam. Bu dee jaar na ca yoon wa, bu boobaa boo ko toppee da nga gindiku. Bu dee wàcc na yoon wa, boo ko toppee ca wàcc gam wàcc yoon wa ca masala sàngam, bu boobaa da ngay réer comme nam réeree. Te bu boobaa moom mën naa am ngant ndax xëy na xamul woon, waaye bu boobaa yow mi nga xam ne xam nga wala mën ngaa xam da ngaa gëstuwul, bu boobaa doo am ngant ca kanamu borom bi tabaraka wa taala. Yal nañu yàlla defal tawfiq, defal leen ko. Wallahu taala a'la wa a'lam.